Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte, contentement bu baax a baax di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ni leen koy defalee saa su ne, nee na leen fi actualité lamb ne dañ fay dugg jëli ko, waxtaanee ko. Waaye mbokk yi, lu waaye gàtt dégg xam ni le 12 janvier incha Allah, duñ ne sax le 12, dimanche bii ñu jëm incha Allah, di ginnaaw suba, ki nga xamante ne mooy Albourakh Events moo woote fële ci Arène nationale, journée boo xamante ne nee naa leen journée bu nar a neex la ci wàllu lamb. Grand combat war a dox ci diggante Gris Bordeaux ak Zarko. Spécial bi nee naa leen Diène Kaïré la ak Fils de Balla. Waaye combat coow, combat bi nga xamante ne mooy combat amateur yi, di sama combat man mii di Naar Fall, war a dox ci diggante Talfa ak Pokola. Combat boobu combat bu neex la mbokk yi, moo waral ñu déplacé wu ñëw fii ci Cambérène. Ku xool yoon bi xam ne moo jëm Tëli Ndiaga Mbaye, ku xool sama ginnaaw xam ne fii mooy Cambérène. Fas yéene waxtaan ak waa Cambérène, waa Tëli Ndiaga Mbaye, nan la ñuy waajee seen bés, seen diggante ki nga xamante ne mooy Pokola Balde. Yaakaar naa ni seetaan ngeen ko, demoon nañu Pikine jëli waa kër Pokola. Olof ne ku fóotal mbët roccil bar, moo waral ñu ñëw fas yéene waxtaan ak gaay yi. Bécaye du def lu dul dox xool gaay yi, waxtaan ak ñoom. Waaye gaay yi, maa ngi leen fekk ñu toog seen grand place. Bécaye, yaakaar naa ni ñii kenn du laajte ndax pare nañu, ndax boo ñëwee gis nii ñu def, fekk naa fi Góor a Mbaxal. Waaye Góor a Mbaxal maag moom spécial lay doon, waxtaan boo xamante ni yaakaar naa ni ku nekkoon kay xaar. Dañuy njëkkee rek ci gars yi, waxtaan ak ñoom nan la ñuy waajee, nan la ñuy waajee. Ci kan laay njëkkee sax? Wala ma jël ñëw ci sa waay. Siyaar naa la.
Sant alhamdulilah.
Yéen a ngi waaj?
Waaw, ñoo ngi waaj bu baax.
Am ngeen bis de.
Non, loolu du bis, benn jooy la.
Du bis.
Billaahi du bis.
Pokola Balde ngeen am de, nan du bis.
Kooku ñun Yàlla sunu borom a ñu suturaal. Baye Fall dëgg lañ àndal. Topp ñu ci ginnaaw kenn di log di waayoo. Moom nag na waaj ay mboqam, ñun tamit dinañ ngemb ki ñu àndal. Waaw.
Dégg nga ba ma jëlee booy mi li ñu wax, booy Pokola yi ñoo ne yéen du ngeen fa am dara, jaal bi la ñuy rëkk.
Bo loolu lépp débat bu gudd la. Ku si am looy wax, kaa ñu teg.
Kaañu.
Kaa ñu teg.
Da ngay mbayaar.
Ñu lu raw mbayaar nan leen may code 3. Ñu ñëw ñu teg ko. Ñoom ay ñoom ñoo raw karas, code 3 la neex a jëli. Waaw.
Mais bis bi lan lañ ci mën a xaar?
Lépp lu fay neex ñoo koy def. Lu fay yàq duñ ko def.
Lu fay neex.
Ñoo koy def, lu fay yàq duñ ko def.
Bàyyi ko dégg séeréer.
Waaw.
Macha Allah, rendez-vous le 12.
Le 12 yàggatul.
Waaw, dimanche la de, ginnaaw suba.
Si kàttanu sunu borom.
Macha Allah.
Benn jooy la.
Incha Allah.
Incha Allah.
Am na solo. Ba tey dañuy dox waxtaan ak gaay yi, yaakaar naa ñu ngi ci wàccaay. Siyaar naa la.
Delloo ziar.
Yaa ngi doxal.
Waaw, ñu ngi doxal kay, sant Yàlla rek.
Maa mel ni ku tiit de.
Tiit? Ñun tiituñ de.
Ah.
Tiituñ de, nii nii ak xel bu dal lañ toogee.
Ko mbaam ngeen am de.
Mbaam bi du dara. Xel bu dal lañ toogee laa la wax.
Ngay dóor muy ñëw.
Pokola nee na mbaam la. Na dëggal boppam bu jour ba. Bu jour ba na dëggal boppam, santuñ ko dara moom, na dëggal boppam rek. Loolu rek lañ ko sant ñun.
Kese.
Kase, na dëggal boppam.
Mais dama gis Pokola bu leen ñemee. Na ngeen ko gisee ci face to face yi, ñeme na leen de.
Non, xam nga face to face foofu noonu mënul wax wax, mënul wax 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 ba ñoom ñaar songoo fa. Lépp luy am si biir géew bi lay xewee. Le 12 nag moom dina xam ba xam bëri waxam yooyu noonu si signature bi lay am wala si géew bi lay am.
Nee na fa mu jaaroon ak Dame Souguer numéro 2 fa lay jaar ak Talfa, dóor mu daanu.
Bii bu dof bi la moom, du xafee moom ñu dóor ko mu daanu moom Pokola. Bu xafee moom ñu dóor ko mu nelaw si stade bi. Nee na stade bi toolu maamam la. Ñun ñooy borom Pikine nag.
Te nee na le 12 ay kaanee fay sax.
Pokola day wax lu ko neex rek. Barki alxuraan day wax lu ko neex rek.
Macha Allah. Maa noonu. Ndiaga Oro Ngok sama champion.
Wax waaw, champion Ndiaga Oro, jox ko mu wax.
Dinañ ñëw ci moom.
Ndiaga Euro, le grand champion. Jëlama Ndiaga balaa muy dem, yaakaar naa day dem entraînement. Ndiaga, Ndiaga, gars yi namm nan la de.
Waaw gars yi, maa leen raw gaan.
Ci loo ne?
Lépp jàmm kay, maa ngi bëggee gars yëpp gaan.
Talfa wa xewle le 12.
Le 12 kay ñooy molle borom jaal bi kese. Talfa rek lañuy topp. Le 12 moom ah ku ñu dëgg stade nañu marché gaan.
Am ngeen bis de.
Yox la jëli ko non, Pokola du fee. Bilaay walaay, Pokola benn jooy la. Talfa ko daa ko bëre fuuf. Deux temps laa koy daanee incha Allah, waaw.
Mais neen bu dee mbapat ngeen yaakaar moom moo leen ko dàq, loolu la wax de.
Azim dama koy deux temps laa koy daanee.
Deux temps.
Yu gaaw.
Ah.
Si kàttanu borom Waaye man instant yii nii teg naa 50 000 50 000, kaw naa bu yàgg.
Am nga confiance de. Da nga mbayaar nii.
Bayaar naa ba pare. Waaw. Maag Momo ñoo mbayaar bu Pikine.
Yaa ak Momo.
Ñoo mbayaar 50 000 50 000. Waaw.
Mais confiance bi ngeen di dégager jaaxal na ma.
Mais Talfa xam nga borom jaal bi xam nga moo si mën fuuf, dafa liggéey de. Dafa pare làmb ji, waaw.
Macha Allah.
Mooy loolu. Cambérène nag xam nga.
Lii la la.
Waaw.
Jëla sa waayo.
Waaw, waa Pikine li ñuy wax.
Ala yaa baa ngi nii, xaalis bee ngi nii.
Gaa yi génne de, ana waa Pikine? Ana waa Pikine?
Feebar yéen a feebar.
Mooy loolu. Ñoo koy am.
Góora.
Xaalis ñoo koy am teg mu jeex.
Booy Pikine yi nan ñëw.
Waaw.
Pikine Dakar.
Góora, dencal ma lool, maa ngi ñëw.
Dara. Waaw xam nga di ñëw.
Gaa yi namm nan la.
Waaw gars yi, maa ngi ñëw léegi le 13 avril incha Allah. Waaw, mooy loolu noonu.
Macha Allah.
Waaw, ok.
Am na solo. Ba tey ñu dox dem ci gaa yi. Waaye gaa yi nee nañ dañuy mbayaar. Man da xaalis bi ma fa gis. Siyaar naa la.
Naar daloo ziar bu wér gaan.
Doomu nday góor a mbaxal.
Waaw, maa ngi nii rek, laaxatu du ko wax yow.
Ak bëgg goxam.
Waaw, gis nga, waaw moom rek billaahi, ñun fii lañ dëkk gaan, Cambérène, Parcelles, Grand Médine rek la ñuy topp, billaahi walaay taala.
Mais ñu gis mbëru Parcelles, Cambérène bu ñuy bëree taxawaay bu am solo bi nga ciy am. Dañ koy gis bu Giro Seras di bëree, ñang baalo ba ci Talfa mi war a génn le 12, sa diggante ak ñoom avant tout.
Waaw, mais loolu moo nu raw, moo nu war quoi, parce que lamb léegi naar affaire de gox la quoi, nekkatul kii dëkk jàmm gën sama xarit la dama koy supporter wala dara. Lamb daa romb foofu noonu. Lamb rek deret la. Te ñun Cambérène ak Parcelles ak Grand Médine dañ si jël suñuy matukaay ba mu mat sëkk. Fii rek la ñuy topp, fu ku am sa gaan feneen nag mën nañ ko dund hors lamb, mais bu dee lamb ñun fii la ñuy représenté, daw ñu si dara. Te lamb jamono jii ni daf ñoo jaral parce que dana am ay espoir yoo xam ne xam nga war nañ mën a dégg daali bu leen buuxee tuuti. Te ñun ñu ngi seeni ginnaaw, buñ ragal dara. Waaw.
Am na solo. Da ngeen yor ay champion, mais ki ngeen di dajal moom kenn dootu lam-laamee champion. Ku surtout Fallaye rek yaakaar naan doy na way. Tey ngeen war a dajeeg moom Pokola Balde, combat bi bëri coow lool.
Waaw, mais loolu chanson la rek, ay maay sëtu kii maay waaw Modou Lo amul papu mbër, amul maamu mbër, te mooy roi des arènes, te mooy kilifa fii nii. Kon tey ñun loolu dawul suñu yaram. Te Talfa maanaam moom dafa màgg rek bëri luur, xamul lese. Boo génnee ay 4 ans si ginnaaw mi ngi bëre ay général Malika ak ñeneen ak ñeneen. Kon du Pokola moo ñuy tiital. Dawul sax suñu yaram, tëdduñu sax ba xalaat ni Pokola war na mën a yëngal tal, billaahi.
Mais ni ngeen bëree mbapat, Pokola it noonu la koy ndamoo ne seen ponkal mi fi ne di Franc am na fu mu jaar ak moom ci mbapat, fu mu taxaw wax ko.
Waa léegi an vidéo yi tal boo tapé simple di nga gis mu jël luur. Moom li muy wax noonu day génn vidéo, te moom ba léegi waxul daan na Franc de. Dam ni sonal naa Franc. Sonal mbër yomb na. Mbër mën nga bëreeg moom jàppante rasu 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 day sonn ba ngeen niil wala leneen. Sonal mbër yomb na. Xam nga lan la nit di ndamoo? Maa daan diw. Mais sonal naa loolu leneen la.
Macha Allah.
Comprendre nga? Voilà, foofu la làmb tool. Talfa dafa bëreeg ay général Malika. Sonal leen. Bu dee loolu rek Talfa mën na génn te ñoo koy seede. Talfa yàgg na daanaka da jël luur. Boo ko tapé si YouTube bi da nga koy gis. Pokola na waaj ak ay mboqam. Làmb
Mais am ngeen mbër mu leen ñeme. Gis nañ ko ci face to face yi, confiance bi muy dégager, ñeme na leen de.
Waay yow bàyyi ma waay naar, bàyyi ma waay naar.
Ñeme na leen daal.
Waay naar, bàyyi ma waay. Naar foo xam ne amul dóorante, amul defante dara. Foofu nit mën na fa ñoddi. Fii mbër yàgg na ñëw signature di dagg yaramam, arbitre ni prix nga ne du kii moo doon wax. Foofu kenn du dóor kenn, bu koo fa dóor ñu aj la. Koo fa xoos sax ñu aj la. Kon foofu neex na daggee yaram. Mais bu arbitre génnee seen diggante moo tal lépp lu muy ñoddi ak lu mu doon jaay na ko def. Gis nga parcelle fii nii amul mbër buy muusantalu, ñemewuñ ko. Wax ma benn mbër bu arbitre di siffler muy arrière ci saako yi di lewtoo. Mbër bu ko def parcelle laa la wax, doo fi fanaan. Booy bu fi daanu lan ngay dégg, yàqamtee ko daan wala daa waroon def ndànk. Fii ay booy yu gëm seen ay der ñoo fi ne, ay champion ñoo nekk parcelle fii, Cambérène, Grand Médine.
Mais est-ce que Pokola ku ñu war a dëggal boppam la ci kanamam? Pokola xam-xam ni.
Talfa buñ ko ni woon sax arrièreal, ñun supporters yi ñëpp maa ngi ko ni ko tal bu arbitre sifflé arrièreal, du ko def.
Du ko def.
Newul si booy parcelles yi fii, parcelle amul mbër bu reculer nit. Ba Modou Lo ba si suuf, booy yi bëre mbapat laa la wax, ba si Modou amul mbër buy reculer nit. Parcelle mbër bu fi reculer mbër laa la wax.
Jëlal say bagage nga génn te xam ne doo fi fanaan.
Incha Allah, am na solo. Mais am ngeen confiance ci Tal, nu ngeen ko gisee?
Ñun xam nga kañ la ñuy tiit? Duñ sax tiit. Ñun kañ la ñuy jàpp ñu am nañ bis dëgg. Booy Parcelles yi di bëri roi des arènes. Mais du lamb yii nii sonaluñu sax, tooguñu sax ba xalaat ko. Wallaahi. Di ñaanal tam nag.
Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service. Loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi, dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañ leen réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gis établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defal ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a métti? Bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi.
33
824 57 43, wala nga woote ci 77 575 50 25. Kon nag établissement Touba Darou Rahman.